Yaag borom saret bi?
Maag borom saret bi, waa.
Fu ngeen ko tëddee noonu?
Léegi
Noonu ci kaw saret?
Non, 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 non. Dafa xam nga suñu àll yooyu dafa am ay garab yu fa nekk, genre yooyu noonu.
Ngeen lal garab yi rek daal di Awra daal di glissé daal.
Fi ñu wàcc. Waaw.
Waaw, nature bi moom dafa neex a defee affaire yi, waaw.
Waaw, léegi nag.
Waaw, lu xew?
Man dafa amoon benn xale bu jigéen bi fi mosoon a woote, mu ne xaw ma dañ ko trompé, fekk jëkkëram defu ko ko. Man même cas laa am.
Di loolu?
Parce que man tamit sama jëkkër da doon voyager, nekku fi woon. Mais man fi ma doon sëy aw ma fa woon jàmm daal, te sama jëkkër munalu ma woon dara. Après man tamit dama doon jaay, di dem di ñëw, di dem di ñëw, ba un jour ma taseeg benn xale bu góor, may ñibbisi, mu ne ma kaay ma yóbbaale, fekk village ak village la. Léegi nag bi ñu ñëwee, taw bi dab ñu ci yoon bi, saret bi am paan, genre yooyu noonu. Après ñu nekk di waxtaan, di waxtaan ba seytaane muñ na. Après man jële naa si ëmb, mais gënalu ma tamit.
Yaag borom saret bi?
Maag borom saret bi, waa.
Fu ngeen ko tëddee noonu?
Léegi
Noonu ci kaw saret?
Non, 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 non. Dafa xam nga suñu àll yooyu dafa am ay garab yu fa nekk, genre yooyu noonu.
Ngeen lal garab yi rek daal di Awra daal di glissé daal.
Fi ñu wàcc. Waaw.
Waaw, nature bi moom dafa neex a defee affaire yi, waaw.
Mais Waaw, léegi nag man tamit fekk man maa ngi ci situation yoo xamante ni métti woon na. Te sama jëkkër mu ngi extérieur di liggéey xaalisam, mais xaalisam mënuma koo jëriñoo. Te am naa ay doom ak moom. Mais man tamit bi mu ñëwee, man dama wax dëgg bi, parce que man dal na ma, man ma wax samay parents accident bi nu ma dale. Mais ñoom tamit
Kumbista, merci ma chérie.
Affaire bi métti na leen, mais ñoom tamit dañ ma jàppale, parce que ne woon nee nañ ma sa jëkkër xëy na bu la jàppale woon lii yëpp du fi am. Jëlee naa ci ëmb, doom ji juddu na. Man tamit ma def le tout pour génn dem wutali sama bopp. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ba fi ma nekk nii, góor gu ma gis dina ma bëgg, parce que keroog kooku bi muy wax di jooy laa ne man lii dal na ma, mais bu la dalee yow ci sa bopp, bul tax yow nga yàq sa àdduna ci loo xam ne jaru ko.
TikTok Tapatew leen de, tapatew leen de. YouTube yéen tam tapatew leen. Yéen moom naa leen une minute de silence tey. TikTok temps yi tapatage yi da ngeen ko zirik te bëri ngeen fi torop, da ngeen fi bëri, mais du ngeen tapote, te yéen a mën a sécuriser live bi ak ñiy envoyé cœur bu orange bi. Mënumaa toog di kaa ba pare chaque instant tapote leen, tapote leen, tapote leen. Xam ngeen ne tapotage yi mooy sécuriser live bi, tapote leen. Waa, ñëwal ma chérie. Tapote leen.
Léegi man tamit ma dénkaane sama doom, moom mu récupérer ay doomam, bàyyi ma ka xam ne jur ko, mais moom ci buumam la juru, ci buumam la juddu. Ñu jox ko tur, mu jox moom moo joxe tur, moo joxe sant, mais nee na jurul doom. Man tamit ma boole li ma métti ak li ma naqare rek, ma jël sama doom jox ko samay mbokk te jéem a génn dem liggéey, ndax moom récupéré na am ay doomam.
Kan moo wax jurul doom ji?
Sama jëkkër.
Waaw.
Moom mu ne jurul doom ji, jurul doom bi ba pare nangu naa joxe tur, nangu naa joxe sant, waaye moom nee na jurul doom.
Ah.
Mais maa ngi, ça fait 6 ans boobu ba léegi.
Waaw.
Maa ngi liggéeyal sama bopp, di wutal sama bopp, di am loolu basé wu ma ci kenn, ci tey laa gën a am jàmm. Mu mel ni problème boobu tey jii daf maa arrangé.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg li ma lay wax? Léegi nag moom moo retourné waat tey jii, nee na daf maa bëgg a jël.
Sa jëkkër jëla wàcc?
Waaw.
Moom kañ la la wàcc? Da ngaa attends, déjà lan moo taxoon nga trompé woon ko déjà? Loolu laa bëgg a xam foofu.
Déggoo li ma la wax de, ma ne man damaa nekkoon di sëy.
Dégguma kay ak Tijaan rek, waaw.
Bi may sëy tamit aw ma woon jàmm ci kër gi. Kenn faalewu ma. Moom gëj na maa faale ba ma nekkee seet bu bees.
Lijjantew ma. Après moom dafa kompaloog ay waajuram, lu ko ay waajuram wax moom loolu la. Nangootuma yónnee dërëm, man damay toog 2 ou 3 mois du ma jox sax 10 dërëm. Xam nga loolu dafa metti.
Dëgg la, moom fu mu nekk extérieur wala Sénégal la doon dund?
Extérieur, am xaalis bu weex tàll.
Te du la yónnee dara.
Du ma yónnee dara, ñeenti kër la am Dakar. Di tabax di teg. Di may ay rakam sama kanam, sama ay rakam di ma ko ñaawale. Di may ay waajuram, man munaluma dara te ma am ak moom ay doom.
Déggal lii.
May man tamit may daan sama, mosuma njaaloo. May daan sama doole di dem di ñëw. Ba keroog nattu boobu, c'est la première fois et la dernière fois mu dal ma.
Ndeysaan.
Ba tey jii man mi am naa 6 ans, maa ngi ni mosuma, ba ma tasee sama sëy ba
léegi. Léegi baal ma, baal ma, baal ma foofu ma dagg la. Ban instant, kañ la la wàcc? Je veux dire, xam nga kañ la divorcé ak yow, voilà.
Yàgg na, ça fait 6 ans ren ji.
Non, ban instant ba da ngaa accoucher rek mu divorcé, ba mu xamee ne da nga ëmb la la wàcc wala?
Man nekk naa ci kër gi, mais kenn xamutoon ne damaa ëmb. Waxuma ko kenn itam parce que kersa laa ko def. Jour bi ma amee doom, jour boobu la xaritam ñëw tamit, ma wax ko dëgg bi, xaritam woo ko, wax ko ko. Moom amutoon problème, mais papa moo ko ne kii caga la. Génnee ko kër gi, moom tamit mu génnee ma.
Ci ba mu xamee ne da nga ëmb.
Ba ma amee doom ci jour ba, si jour boobu laa jël sama doom ak samay bagage dem sama kër.
Attends ma chérie, lii laa bëggoon xam moo tax, parce que comme ni nga koy waxee, cas bi da nga ko résumé torop. Yow ba nga accouché ci sa jouru accouchement bi nga bi jour ba xale bi juddoo, ba nga buccee xale bi mu génn.
Guddi, xale bi ay midi, 11 heures midi la juddu. Ma sonn ma ci ëmb bi, man tamit ma ñibbisi si ngoon si ci guddi gi. Après moom yëg na ko de, ci guddi gi moom mu woo ma ñu waxtaan, mu ne ma xaaral ba ma xool naka lay def, parce que lii nga def man xamewuma la ko. Léegi papa woo ko ne ko day fat ay góor ci biir kër gi la mel te wallahi azim, man sama jëkkër moo ma jël may xale ba ma nekkee ki ma nekk ba léegi, mosuma njaalo, mosuma mooy Yàlla. Ba jour boobu la ma dal. Te erreur la woon. Erreur du ñàkk, parce que nit kese laa. Te ba dëgg jotee tamit damaa wax li am.
Like leen balaa ma leen une minute de silence YouTube.
Ba li xew-xewee, man dama wax li nga xamante ne nii moo am. Mais pour dire xale bu jigéen boobu, loolu bu mu tax mu yàq àddunaam. Parce que du loo xam ne moo ko fi njëkke, moom moo ko fi mujje. Na jël doomam téye ko wala mu wut ku ko téyeel te mu jéem a dem liggéey def ci boppam. Man sama yaay dafa sonnoon maay bés bi. Instant yi boo ko gisee danga koy ñee, parce que xam naa bu ma nekkoon ci sama sëy ba ba léegi loolu yëpp duma ko
Ba léegi mu ngi continuer di torox, yow tamit yaa ngi kazaalika.
Voilà, merci. Te maa ngi ni tabaxal naa ko ba boo ko gisee fu mu nekk danga koy ñee.
Macha Allah, macha Allah.
Jëluma problème yi comme yenu ko ba mu sonal ma daal. Pour te dire que gis nga fii àdduna la, loo xalaat ne mosu fee am rek.
Billaay, billaay, yow moom dans ton cas moom c'était un mal pour un bien, ma chérie. Man Yow léegi de, waa gis naa ko, macha Allah, yaa ngi nice, macha Allah.
Gis nga sama photo? Boo ma gisoon bu njëkk danga naan man damaa am sida ndax sëy bu métti.
Da koy def ay jeex tàkk mel ni siika miika góor ñi comme ay suceur de sang de. Waaw, xaar ma wax ko benn yoon, dañuy muucu sa deret gi ba ay xëyaa rek ngay dese, sa yàpp beeg sa graisse gi nga dese yépp la ñuy muucu ba yow ay xëyaa rek, sa yàpp sa yaram bay tegu si mujj tegu sa der bi ci sa yax yi. Yooyu la ñuy def, deret ak yàpp doo ko dese. Boo génnee ci sëy bi, am na góor yoo xam ne saa yu jigéen bu génn ci seeni loxo nga mel ni squelette. Waaw, am na de, seetlu woo loolu, ma chérie.
Instant yi nag wëññeeku na.
Waaw, wàññeeku na. Foofu laa bëggoon nga wax ñu yow léegi loo décidé yow.
Man mii ba muy métti daf maa bañoon a jàppale. Te gis naa ñu bari ñoo xam ne ñu ngi sama ginnaaw topp ma, bëgg ñu bëgg ma. Te man ku ma yërëm rek laa bëgg ak ku ma suturaal. Moom xawi na sama sutura. Kon lan laa fay defati?
Ah, moo ma jaaxal de.
Lan laa fay defati?
Ak léegi gis na ne yaa ngi sa donkaasi gi. Moog yaayam, moog papaam ju bon jooju, xaw ma ana góor ak lijjanti yëfu jigéen.
Àdduna ba mu daan baax.
Yaay ji mos na maa woo fi ma nekk. Xam nga lan la ma wax? Doomam la jox téléphone am, mu ne ma wool ma.
Si kaa bi xam naa dama koy résumé ne dafa gudd.
Non, bu xoolal yu bu gis nga bu kaa bi intéressant wee rek ngeen koy résumé, bu ñàkkee xorom rek ngeen di détaillé ba ñuy nelaw. Dama ne détaillé laa wax, bu ma fonto gaaw.
Besti. Besti.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Besti, gis nga numéro bi ma lay woowee.
Waaw.
Man daal maa doon jaay jonge gu forox ne damay defal sama copain bi surprise, dem seeti ko.
Waaw.
Nekkate ne ci garam la dëggal ci kër ga.
Eh waay, ndoo sax ma tey nga dee de. Ah.
Maa ngi si daal.
Waaw.
Maa ñëw yegg si toog. Genre xale bi dëkkul ak moom carrément sax, mais yor na caabi néegam, ñoom ñaar dañuy su ma détaillé lu bëri dañuy comprendre. Parce que ñoom ñaar dañu lay suivre.
Waaw, mais bu ko zirik torop nag, sinon duñ comprendre aussi.
Waa léegi ma ñëw yegg si, xale bu góor ma gaare jóge aéroport, woo ko, mu ne ma jëlal taxi nga ñëw, ma jël taxi ñëw si buntu kër gi, xale bu góor bi ñëw wàcc diri valise, ñu yéegal ci kaw. Mu présenté ma waa kër gi yooyu noonu, ñu toog. Man daal man xale bu góor bi ne ma demal nga wax, mun naan instant yi war ngaa sonn, demal nga sangu. Nga noppalu tuuti. Man dem sangu, maa dem sangu, soo sama robe bu di damay féexal, dégg nga. Man daal maa
Daal di tëmbal, ma ne ko daal di tëmbal.
Daal di tëmbal, man de maa.
Mbete ko jéega këram. Waaw.
Mel ni jéeg.
Waaw.
Rek xale bu jigéen bi ne tëj bunt bi, dugg si néeg bi, ne salaamaaleykum, xool valise yi, xam naa da doon xool si sama toogaay fan nan laay toogee, ndaxte boobu xale bu góor bi nee na ko maa war a am gan, waaye gan gi du fi yàgg.
Waa.
Léegi xale bu jigéen bi tëj bunt bi, fekk ma ma tëdd, mu ne salaamaaleykum, dem toog ci saal ba. Ndaxte boobu mu nga ca saal ba moo ko góor ki di histoire.
Tay nga dee de, waa.
Xam naa mu mën ko muñ, mënatu ko muñ. Xale bu góor bi ñëw ne ma xaaral ma dem sangu ji, ñëw expliqué la, ñu waxtaan. Ma ne ko waa baax na, am problème. Xale bu jigéen fekk si néeg bi, ñëw fekk fi ma tëdd la ma fekk de, toog samay tànk. Xale bu jigéen bi boo gisee pata ba pata, ku góor gi sax ñemew ko, moo ma mën mën ko góor gi. Xale bu jigéen bi moo ma mën mën ko góor gi. Si kaa bi xam naa dama koy résumé ne dafa gudd.
Non, bu xoolal yu bu gis nga bu kaa bi intéressant wee rek ngeen koy résumé, bu ñàkkee xorom rek ngeen di détaillé ba ñuy nelaw. Dama ne détaillé laa wax, bu ma fonto gaaw.
Léegi xale bu góor bi, xale bu jigéen bi ñëw nekk léegi xale bu góor bi moom waxtaan naa xale bu jigéen bi ba naxtaan ko, ne ko léegi comme te moom gan la te day door a ñëw, nañ dem man ma fanaan sa néeg. Comprendre nga? Léegi xale bu góor bi ne ma xaaral ma dem sangu ji, mais nee na ko xaaral ma dem sangu ji, mais ñemewu maa bàyyi moom si néeg parce que xam na gel bi. Léegi gel bi nekk xaaru commencé ne ko génne yëre yi nga yóbbu kër ga, yëre yi ngay xëyee suba ak yooyu noonu. Mu ne ko génnee ko moom gel bi de, xale bu góor bi ne ko génnee yëre yi, mu ngi si ormaar bi. Xale bu jigéen bi di génnee yëre yi, lu mu génnee sànni ko sama kaw. Saag lu mu génnee sànni sama kaw. Xale bu góor bi ne ko yow bàyyi li ngay def, yaa ngi gaañ ci. Gis nga fi mu ko naan bàyyi li ngay def, yaa ngi gaañ ci. Xale bu jigéen bi fi may soogee buddi sama kanam gi, te xale bu jigéen moo ñu soxor, ñooñu nga ne bu ñuy xeex ak yow sa kanam.
Sa kanam gi la ñuy yàq, dëgg la de, daa am ñu soxor waa.
Buddi sama kanam gi yow.
Lii.
Rek xale bu góor yi plongé ci kawam. Man tamit boobu patiné naa, xaw ma lan laay def.
Waa, paniqué nga.
Ma ñu dóorante dóorante, man xaw ma xeex, Yàlla dogal na xaw ma xeex. Ñu dóorante noonu, ma jug, xale bu góor bi nu mu tëddee ci kawam, ma jëkkati chargeur bi ñaf ko ko ñaari fiir. Waa kër gi door a dugg sa di àtte. Waaye maay bés xale bu jigéen bi xaw na maa rey. Ba pare xale bu jigéen bi am doole, dafa am yaram, xaw ma njaagol, xaw ma lu mu doon. Sama yaram barki Seydina Muhammad, affaire bi am na 2 semaines de, waaye ba tey jii sama yaram bi foo laal day metti. Léegi nag li ma ci gën a metti mooy problème yëpp dafa ñëwaat tourné sama kaw, parce que coow li xale bu góor bi daa war a takk xale bu jigéen bi. Man ma am ñaari defet, ñu dóor ma ci ba pare ma indil ko occasion, te xale bu góor bi nee na woon na amul jëlu woon décision takk xale bu jigéen, mais instant yi dégg naa ñu waxtaan naa seen waa ba mariage baa ngi war a
Waaye Collé, xanaa dangaa mës a tooñ xale bu góor bi te yëgoo ko? Parce que lii vengeance la, vengeance déguisée la. Non, kii dafa mës a tooñ xale bu jigéen, xale bu góor bi, copain bi, te yëgu ko.
Parce que copain bi xool na ne jabaram gelam bi mbër la. Waa, xam na ne fiancé bii nekk ci kër gi nii mbër la, mbëru làmb la, mbër bu jigéen. Mu xam ne ah, comme mës nga ma tooñ, xaaral nga ñëw sama gel bi defaral la bagage. Te gis nga doo koo gën a nopp. Kii moo bëgg gel bu sauvage. Xale bu góor bi.
Gel bu sauvage la bëgg. Man di ma xoolee.
Te yow dangaa yembar.
Damaa yembar. Ma analyser affaire yi, xam naa ne xale bu góor bi ñu sauvage ñi la bëgg.
Uy ma. Mbaa santiroon nga dóore la.
Ba tey sama yaram bi foo laal day metti ba léegi.
Kole, mbaa ba ngay ñibbi jox nañ la paas te delloo la sa paasu aller bi?
Man kay instant yi maa ngi si dëkk bi de, waaye damaa logé feneen, mais maa ngi si dëkk bi, mais ba pare man ak gel bi dégg naa ñoo bokk benn koñ biñ nekk. Damay xalaat ne muy
Kole, ku wër ki dala jox paas, ndàmpaay tamit supp bi bu mu ko fàtte, xaalisu supp bi.
Ba may génn kër ga sax ku góor ki yëgu ma. Damay diri sama, maa bàyyi ba mu xëy liggéey, ma diri samay bagage dem. Yëgu ma sax.
Léegi ku góor ki mooy doomaraam, nga voyagé jël avion ndeysaan dëkk ba dëkk bi lay kii mooy doomaraam, kii daa vengé wu ah. Kii dafa vengé wu ma chérie, waaye bàyyi ko ak Yàlla. Te exiger ko mu delloo la sa paas ma chérie, au moins ak xaalisu supp bi bul fàtte. Ak li ñuy jëndee xewer ah, xewer gi foog ñu jënd ko di. Dóor dafa métti. Ah, paas gi moom na la ko delloo, xaalisu supp bi ak xaalisu xewer gi. Ah kay, yooyu yëpp ci la bokk mu yéenam. Mën nga maa andi sa mbëru làmb googu dóor ma bañ may toggali xewer. Ba pare ma bëgg a ñibbi mu nul nii dëkk ak dëkk ma jël avion bi laa yaay doomaraam. Allo.
En fait dama amoon question. Dama am jëkkër, mais sama jëkkër Moodu bi.
Ok.
Juste des fois dañuy waxtaan, mooy loolu, après ku nekk yëg sa bopp daal, des fois am koy envoyé affaire. Mais nag semaine bi des fois dañ ko def deux fois wala trois fois.
Ok.
Di am nga xam di may laaj ba xam yooyu noonu ba xam après duma def dara. Ak moom aussi. Vu que moom il est plus âgé que moi. Loolu laa doon laaj ba xam mbalu yu bëri yeeg yooyu noonu. Ba xam du def dara.
Loola la, lan mooy def dara?
Des fois dañuy waxtaan affaire di mballu daal, man ak moom dañuy waxtaan par téléphone, waxtaan bi neex ñuy mballoog yooyu.
Merci bi pour les 6 mois. Mballu gi ngay laajte ba xam dina am conséquence ëllëg.
Voilà, loolu laay laaj.
Ma chérie, est-ce que gynécologue jegewu la foofu wala c'est comment? Wàccal ngay ree noonu. Yabaate ngeen trop. Genre question yi. Pourquoi? Allô? Allô?
Allô, Bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, Bestie, maa amoon benn cas, sama jëkkër la nag.
Waa.
Sama jëkkër daal moo ne ci mbedd yi di doxaan doxaan yu métti. Kuñ doxaan ba jaar si kii, ba ma takkee yàggul, man ak moom amaguñ un an de mariage. Nekk ci dëkk bi doxaan ñi ay nit di jël ay message am ak ay équipe dama ko envoyé.
Waa.
Te xaw ma ay jëlam lañ, xaw ma ay lanam lañ. Léegi nag barki démb def sama propre cousine moo envoyé sama jëkkër di doxaan sama rak, sama mag sax, ñoom suñ papa yi ñoo bokk papa.
Sa cousine la?
Sama cousine moo ko envoyé. Ah, sama cousine xarit ma xaritu mag la.
Kooku sa cousine la, ki ngay wax noonu la sa jëkkër di doxaan, sa cousine la waa.
Du sama cousine de, sama sœur la, man moom sama papa ak papa ñoo bokk papa.
Sa papa ak papaam ñoo bokk papa. Kooku bokku leen dara ma chérie, kooku sa cousine la. Ah.
Waaw, sama cousine la. Léegi sama beneen cousine boo xamante ni xaw nañoo soriantoo moo ma doon envoyé message yi.
Ok.
Léegi nag ma am message sax envoyé na, am naa preuve.
Waaw.
Parce que da ko envoyé ba ko da ko def message kii nu mu tudd, da ko envoyé maanaam message boo xam ne boo ko envoyé boo gisee benn yoon mu dem. Léegi man ma gaaw capturé
Vue unique la ko def, waaw, dala ko flamme.
Waaw kay, dama ko flamme, ma filmé ko si sama benn téléphone bi.
Ok.
Léegi nag sama jëkkër xam nga di waaye ñëw d'ici 2 jours.
Waaw.
Man daal dama ko bëgg a tëgal bés xawma dama ko war a Siwal man daal sama xol sama xol dafa jeex tàkk tàkk tàkk, xaw ma la.
Message yi luñ doon wax noonu, ñu xam ba xam c'est danse wala.
Ay dang maa neex ah.
Ku doon wax kan dang maa neex?
Sama jëkkër moo ko doon wax.
Sa jëkkër moo doon wax kële sa cousine bi ne daf koo neex.
Mais sama cousine da ko neex. Ay bi ma la gisee sama xew ba léegi awma jàmm. Sama sañ man ñu am ay ñu wax ñuy waxtaan ak ay xarit boobu noonu, xam nga fa lay mujj ci ñoom ñaar ñi génn, te xam naa ne instant bi def nañ ko, dama ko yëgagul rek. Te kooku noonu sama cousine boobu muy kii, man ak moom seen relation demeewul noonu.
Waaw.
Léegi nag instant yi xam nga fii ak 2 jours xam nga day ñëw. Damaa am xuma dama ko war a tëggal beesi xuma dama.
Yow da nga foog ne sa jëkkër moo doxaan sa cousine bi, kon mun nañ jàpp.
Ah mais li ma capturé sama jëkkër moo li mu ci wax moo gën a kii, moo gën a doy waar. Ay damaa ne ay yooyu noonu ko xamante ni.
Non, man yow laay conscientiser rek, yow laay conscientiser pour après nga xam ne sa jëkkër moo doxaan sa cousine. Mais lu mu ci mën a doon, man nee naa du si góor ñi de, ci kii accepté la, soit sama xarit mi accepté la, soit sama sœur bi accepté la, soit sama cousine bi accepté la. Man góor ñi balaa ma leen. Parce que yow ku jigéen ki nga xam ne man nga bokkal, yow yaa war a seexlu loolu, même bu dee doomaraam ji ku góor kii di xaj seexlu ko, yow mi bokk ak man, parce que ku góor ki du sama dara, sama jëkkër kese la wala sama copain kese la, waaye yow mi bokk ak man deret nga xam cousine bu éloigné nga wala bu proche ak lu mu ci mën a doon, ak yow mi sama xarit petit ba grand ma def la sœur, yow yaa waroon seexlu loolu.
Bëgguma ko, man moom duñu ay xaalis, mais bëgguma ko àkki manqué sama bopp.
Pourquoi nga koy àkki? Boo ko àkkee ma dóor la ba nga tëdd. Boo ko àkki ji woon fii doo fi yéeg, bloqué naa la bu yàgg. Man yu ñàkk fayda yooyu bëgguma ko. Ay àkki say gelu jëkkër ak say gelu far yu ñàkk xorom yooyu.
Loolu laa bëggul def instant yi. Instant sama xol dafa jeex tàkk, xawma sama jëkkër gi laa war a tàkk, xawma man instant.
Tapote leen, dem leen 1 million TikTok. Bu ñëpp tapote woon egg ngeen 1 million, ñu tijji commentaire. Xam naa ne seen loxo yaa ngi raf, waaw.
Te man moom bañ marié léegi amagul sax un an yu mat, septembre lay un an yu mat. Te instant bi mënu maa génn sëy bi ñu ma teg ma ni ko xam du sëykat. Wante instant yi am na xamante ne mënatuma ko supporter.
Ma chérie.
Bi mooy deux fois ñu envoyé ma sama message yu mel noonu.
Sa cousine bi, yéen ñaar lan mooy seen relation?
Man moom nekkul relation boo xamante ne dañoo jege yaantoo. Man numéro sax dama ko perte déjà.
Sa cousine bi nu mu mel? Day tegaate bët, dafa soxor, dafa baax?
Non, man moom mënu ma koo seedee réellement dama jukko, parce que man moom sekkuñu duggante yu ëpp yi, mais man moom lañ sekk jàmm, waxtaan, kafree kafree daal dañ ko def. Buñ dajee dañ kafree, après buñ jaalee jàll ay xew la ñuy dajee man ak moom.
Ok, si message bi da nga gis ne dafa accepter sa kiiwu jëkkër wala c'est comment?
Non, dama di ma def na ay un lu koy bindal ay un noonu la demee sa jabar nag yooyu noonu, ay genre yooyu, wax yi gàtt, wax yooyu noonu.
Mais yow est-ce que xam nga ne accepté na relation bi, ñoom ñaar ñu ngi génn, waaw wala déedéet?
Loolu moom wóoru ba accepté na wala accepté wu, loolu mooy sans problème. Man xawma ba dama réagir ba mu accepté, xawma dafa accepté ba pare. Li may wax yow ni sax dafa jeex tàkk tàkk. Ba ma xëyee ba léegi maa tëdd sama ne damaa xalaat xalaat xamatuma lan laay def.
Ok.
Am na yoo xamante ne neexul si xol.
C'est vrai.
Li lay mel say mbokk moo la koy teg. Même fekkoon ne man moom am nañ ay 5 ans de mariage, ay 4 ans.
Gis nga ma chérie, problème bi de mooy tout simplement boo yëngalee sa sëy, damaa xamul yow sa mbëggeel si sa jëkkër fu mu toll. Allo. Kii bu mu ko xëtee non.
Mu ne dama nekkal benn waay il y a environ 4 mois. Mais genre kooku su ma ko waxee mu envoyé ma photo am, daf may naan moom amul photo.
Waaw.
Waaw, léegi mu ne ma genre man du ma photo wu, nekkuma nit bi photo wu, sama sœur yi xanaa ay événement ñoo may naan kay ma photo la genre.
Dégg ngeen Tidiane.
Waaw, wala bu ñu nekkee tamit ñu nekk di jël vidéo, genre ma koy vidéo day bañ.
Yes baby, waaw.
Waaw, day naan man bëgguma sama image di circuler, genre yooyu noonu. Mais affaire bi bizarre parce que yow naka nga mën a nekkalee sa copine, moom mu lay envoyé photo vidéo, yow doo ko kii, doo ko bu la laajee nga bañ. Après affaire bi ne du lu sama bopp, ma ne xaaral ma woote xool ba xam genre.
Ma chérie, 4 mois nga ko xam déjà, il faut que tu saches que le gars il est marié.
Marié.
Marié ba ci doo xam loolu.
Dafa marié te wóolu la ak ay image am. Buggul ëllëg nga ñëw daa non seulement dafa marié waaye day sàmm mariage am. Daa ragal jabaram wala dafa respecté jabaram trop wala mbëggeelam ci yow xam na ne c'est éphémère. Que ne dafa ñëw juste pour tëdd ak yow. Merci Kumbista, j'adore, merci beaucoup. Daa ñëw pour tëdd ak yow léegi comme moom passage copine passagère la la def, cela veut dire day jàll sa kaw jàll comme ni mu def sa morom yi. Moo tax nag ma chérie muy comporté woon nii.
Ok, parce que man moom franchement dama commencé am ay doute ci moom, may toog di réfléchir, après ma ne xaaral ma woote xool ba xam.
Xamal ne du amal tànk ginnaaw nag, mbaa joxoo ko sa bopp déjà?
Non, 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 jamais.
Te bu ko mës a def kii bis bu la tëddee dootoo ko gisati. Trace la bëggul bàyyi trace.
Genre ba pare moom daf may naan ni que moom mooy caatu yaayam, amagul jabar.
Day dul dégg, day dul dégg nga.
Après mu ne ma nii genre mu ne ma naa la invité suñu kër ak sama nga ñëw seet sama ñoom yaay, genre yooyu noonu. Mais li si gën a bizarre mais image am moom mooy kan yow nan nga mën a nekkalee jigéen mu lay envoyé photo vidéo bi yow nangu mu am.
Ma chérie, Ma chérie, wax nañ la liñ la wax, nañ bàyyi ñu jël yeneen appel yi, dégg nga? Courage.
Waaw, d'accord, waaw, merci beaucoup.
De rien ma chérie, je t'en prie. Defal très attention au moins yow tu réfléchis. Allô, allô?
Oui, ma bestie.
Oui.
Ça va, non?
Tapate leen, gis ngeen live bi ni mu diisee. Xaw ma lampe bi mooy tàngal kii bi, xaw ma signaleur yi la. Tapate leen, tapate leen, parce que da ngeen bëri, da ngeen bëri. Nee naa leen macha Allah, robot bi bu gisee nit ñi bëri, tapotage yi bëriwul, yii lay andi. Day jékki-jékki couper live bi, di ralentir live bi, bu ko neexee couper tàqaat yu rof yooyu la robot bi di def. Waa ñëwal ma chérie.
Mais bestie, noo def?
Ça va et toi?
Dama am benn copain. Léegi def nañ 2 mois man ak moom. Léegi daal daf ma invité woon benn appartement man ak moom. Léegi ñu nekk fa, xam nga rek, di flirter genre affaire yooyu noonu, xam nga femme fontaine la. Léegi moom di ma kiiwal daal sama awra bi, ma matal sama awra bi, may bés ba ma daan si gémminam bi saw gémminam bi.
Waaw.
Léegi bàyyi bis xamatuma lu may def, mais moom dérangé wu ko daal, mais man dama gêné woo. Léegi bi ma kiiwee noonu rek ma tëb dugg si toilette bi, dem raxasu, fërëx fërëxi gaaw sa sama yére rek daw génn ba fàtte fa sama montre. Léegi xale bu góor bi duma ko. Léegi mu bàyyi ma audio ni ma loolu moo ko neex, genre affaire yooyu noonu. Man dama rus daal ba léegi nii moom su ma woo du ma jël sama message yi, damay lire rek bàyyi noonu, ndax dama am kersa boobu noonu, comprendre nga. Ciao ciao.
La bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulillah.
Kaw bu dans laa leen de.
Dégg loolu.
La bestie, je me suis mariée. À peine dañu def 2 ans bientôt. Mais gis nga numéro bi ma lay woowee nii.
Gis naa ko waa.
Foofu laa nekk actuellement nii, maa ngi Sénégal.
Ok.
Ñaareel.
Waa.
Léegi waa ji bu ñu ñëwee si man. Ñëw vacances, après ñëw vacances et tout, affaire bi neex, dem ñibbi. Parce que moom nekkul Sénégal moom aussi. Bokkuñu fi ñu nekk. Après beneen prochaine fois bi mu ñëwee. Ñu am benn malentendu man ak moom. Am naa peut-être comme que awoom xaw na ko napp et tout, mu yaakaar ni ça va passer avec moi. Bu ñu amee malentendu mu mbéj ma.
Eh eh way ndaw Samba.
Je te jure.
Mu ne ko tara.
Mu mbéj ma yow. Après man aussi réagir ma si saa si, ma mere ko, téye sama bopp et tout. Léegi bi ma passé ñu def 2 jours si kër gi, man ak moom kese ñoo nekkoon, ñu def 2 jours et tout. Léegi man benn guddi ma ñëw neexal ko, kaf ak moom et tout ba mu wàcc, parce que moom aussi dafa mere woon, téye boppam, man aussi ma téye sama bopp. Bi mu ñëwee ma jël arsenal yi nga xamante ne moom laa jëndoon pour waajal guddi yeeg yooyu noonu, mënot yeeg yooyu.
Waaw.
Ci laa monte ndayam ak baayam, ñaf ndayam ba mu bëgg a dee.
Ah.
Léegi nag mu ñibbi, après mu mere ma et tout, bi mu jàllee mu ñibbi. Léegi devine quoi?
Quoi?
Ma jëlee si grossesse.
Yaa ngi dégg? Léegi moom bu mu demee dafa téye boppam carrément. Waxatul si man dara. À la fin du mois dina ma yónnee sama xaalis, yónnee ma sama ravitaillement et tout. Mais ba tey nii nii nangootul ñëw. Léegi lii mooy sama problème man.
Xarit, yow kat sa fayu bi nag daa métti de.
Léegi nu may def?
Kii nee na loo ko doon dóoree. Waaw, loolu tamit c'est une bonne question. Loo ko doon dóoree? Cravache biir néeg yooyu?
Liif yi ma jaay mu ànd ak monot yi.
Waa, liifu biir néeg yooyu, cravache.
laa monate Laa monate loxo yi, monate tànk yi, liife ko ba mu nooy, ne ko man kenn du ma dóor, man bokk ma jigéen ñi nga xamante ne dañ leen di dóor.
Foo doon dóor noonu? Xàpp taat yi?
Waaye yow simi ko ba mu mel ni ko ndeyam ak baayam juree woon, teg ko ci lal bi.
nga def ko tuunu Neen rek teg ko ci lal bi di ko faraj faraj.
Ne ko dungu Ba ko mu ne dungu ñaf ndeyam ba muy xool benn place.
Xarit, dóor ko, mag yi dañ ñuy seetaan. Waa, nga dóor ko. Man mi sa bàyyi naa saaga bu ngeen xooloo damay duul, waaye xaw naa kaa wàññi. Ma chérie, léegi loo bëgg? Solution?
Solution, solution bi nag.
Ah, fii solution amu fi, ma chérie. C'est que yow tamit loolu waroo ko woon def. Beneen yoon sa jëkkër bu la mbéjee, mbéj ko. Si bu la nee tell, nga ne ko tell. Boo mënul dem porter plainte, mbéj ko. Waaw, comme ça ñu affaire yi doon benn ci saa si foofu noonu. Bu fekkee defoo ko ba defoo ko, boo meree bul dem di baalu ji àq, mauvaise idée. Mais yow sa baalu àq, c'était pour te venger.
Waaw, loolu la woon nag.
Waa kay. Mais
Ma bëggoon ko wan ne ko carrément man duma jigéen boo xamante ne góor damay dóor.
Waa, je comprends, mais ça a été excessif nag. C'est vrai que mbéj bi tamit dafa ëppal, mais yow sa fayu dafa ëpp. Ah, ma chérie, instant y a pas 36 solutions, hein, parce que yow da ngaa dóor sa jëkkër, moom daf la mbéj, mais yow da nga ko ñuus carrément dans le vrai sens du terme. Ah kay, ma ne ko da nga ko ñuus, mais ñuus dans le vrai, vrai sens du mot, pardon, du mot ñuus. Yow loolu nga ko def te moom il se sent humilié nag. Bàyyi ko mu digérer ko quelque temps rek.